Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès.
على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، يأمرنا ربنا جل وعلا بالاستباق إلى الخير، فقال عز وجل: فاستبقوا الخيرات. وقال أيضا: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وروى لنا أبو هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بادروا بالأعمال سبعة، هل تنتظرون إلا فقرا منسيا أو غنى مطغيا أو مرضا مفسدا أو هرما مفندا أو موتا مجهزا أو الدجال فشر غائب ينتظر أو الساعة فالساعة أدهى وأمر. فقال خادم الرسول رضي الله عنه في شأن الموت: فالموت أقرب وأدهى وأمر وبغتة يأتي وما عنه مفر. وعن أنس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يتبع الميت ثلاثة: أهله وماله وعمله، فيرجع اثنان ويبقى معه واحد. يتبعه أهله وماله وعمله، فيرجع أهله وماله ويبقى عمله. أيها الناس، من فر إلى خير فر إليه كل خير، ومن فر إلى غير الخير فر إليه كل ضير، ففروا إلى الله. غفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. لله الحمد والشكر والمنة، وصلاته وسلامه على جميع أنبياء الله ورسله، وفي طليعتهم النبي المقدم الهمام سيدنا محمد، وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. عباد الله، إن الناس في زماننا هذا أدبر معظمهم عن التعليم الديني، وأقبلوا على التعليم اللاديني، وقام جل الناس ببناء دنياهم الفانية وأهملوا آخرتهم الباقية، كما اهتموا بما ضمن لهم الرب الكريم وهو الرزق، وغفلوا عن عبادة ربهم الواحد القهار. ألم تسمعوا قول نبينا عليه الصلاة والسلام: طلب العلم فريضة على كل مسلم. ألم تعوا قوله تعالى: بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. وقوله: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. جعلنا الله وإياكم ممن يعمرون الدار الآخرة. آمين. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla tabaaraka wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sunu boroom daf ñuy digal ci ñu njëkkante jëm ci aw yiw. Moo taxoon mu ne fastabiqul xayraat, njëkkante jëm ci aw yiw. Njëkkante nag mooy manante, ku nekk bëgg a jiitu moroomam ci def ak lu baax. Mu waxaat ne na ngeen di gaawantu jëm ci njéggal ak seen boroom, na ngeen di gaawantu itam jëm ci lu leen di mën a tàbbal àjjana nga xamante ni yaatuwaayam ba toll ne asamaan yi ak suuf si. Waaye nee nag ñam ko dig mooy ña ragal Yàlla, te ku ragal Yàlla mooy kuy tënku ci ndigal di bàyyi tere. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam waxoon ne dee leen gaaw di njëkkante di def lu baax balaa leen juróom benn yi di gàllankoor, balaa leen ak ñàkk bu leen di fàtteloo di leen gàllankoor, wala am koom mu leen di bewloo, wala wopp ju yàq seenu yaram, wala ak màggataay guy jeexal seen yaram ba du ngeen am kàttan, wala dee goo xam ne lu mu fa fekk faagaagal ko, wala masiixu dajjaal mi nga xamante ni huwa sarru ghaibin yuntadar. Lépp lu nit ki nekk di yaakaar mu ñëw ëllëg, la ca yées gën caa doy waar mooy masiixu dajjaal. Wala boog ngeen di nekk bi bis pénc.
Te bis penc lépp luy jommal nit gën koo naqari moo jaaw. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mi xamoon loolu nag, bi mu ñuy fàttali mbiram dee, daf daa wax ne dee de moo gën a jege doomu aadama ci lu koy jege, moo ko gën a jommal, moo ko gën a naqari, gën koo wex, te ci mbetteel lay ñëw te kenn mënu ko daw. Anas ibnu Malik radiyallahu anhu wax ne yonente bi aleyhi salaatu wasalaam day daana wax ne nit ki su fi bàyyi ko wuy ji boroomam faatu, ñett a koy gunge: waa këram, alalam, jëfam. Waaye nee na buñ demee ba yegg fañ koy gunge muy bàmmeelam de, ñaar ña dañuy dëpp bàyyi fa kenn. Alalam day dëpp ak njabootam dañuy dëpp, jëfam moo fay des, jëfam. Kon jëf nag Yàlla nekk lu baax. Kon nag mbokki jullit yi, nañ gaawantu daw fëx wuti aw yiw, ndax Sëriñ Tuubaa nee na kat ku daw jëm ci aw yiw, luy aw yiw day daw wut si la. Waaye nee na ku daw jëm ci lu dul aw yiw nag, lépp luy loraange daw wut si la. Nee na ginnaaw Yàlla nag moo fa lay yiw yépp daje na, nañ daw wuti Yàlla. Ni ñuy dawee wuti Yàlla nag mooy tënku ci ay ndigalam, bàyyi ay tere. Ñu xam nag ne suñ jamono jii li ëpp ci nit ñi dañoo won ginnaaw njàngaleem diine. Nit ñi rawatina Sénégal ñi ngi jàng, kenn waxu ne jànguñu, waaye nag dañoo won ginnaaw njàngaleem diine, dem di jàng loo xamante ni seen àdduna rek lay defar. Baax na de, waaye am na lu ko gënoon a yitteel, mooy luy defar àdduna ak àllaaxira. Kon nag su fekkee li ëpp ci nit ñi dañoo jóg ngir tabax seen àdduna jii di jeex ba noppi négliger seen àllaaxira ji dul jeex, foofa la njuumte tàmbalee, fa la yem. Bu fekkee li ëpp ci nit ñi itam dañoo yittewoo loo xam ne borom bi moo leen ko garantel, warlu ko ci boppam ne maa leen ko yoreel, muy wërsëg, ñu yittewoo ko, sàggane lam leen gàlloon te mooy jaamu ko, foofu la njuumte tàmbalee, foofu la yem. Xanaa dégguñoon la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne sàkku xam-xam warugar la ci jullit bu ne, ci jullit bu ne. Waaye nag nit ñi, sunu borom nee na dañoo gis àdduna gënal ko ci àllaaxira, jiital àdduna dëgmal ko, bàyyi àllaaxira, te xamuñ ne wal aaxiratu xayrun wa abqa. Te wërsëg woowu ñu dëgmal, yaakaar ne moom rekk mooy dara, sunu borom nee na lépp luy daagu ci kaw suuf maa la yore sa wërsëg, xam naa fa nga nekk te xam naa fa ma def wërsëg wa itam. Kon yàlla na Yàlla boole ci ñiy dundal kër ak àllaaxira te bañ a fàtte kër ak àdduna, waaye mu bañ ñoo jiital. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaba naar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana ighfir lana warhamna wa anta khayru rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Tawwil lana umran, sahhih lana badan, wa hab lana rusda wa tawfiqa ya Allah. Waftah lana kulla babin kunta fatihahu lis-salihina min al-khayrati ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin.